Auzu billah, bismillah, inna wa niyallah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di baal ñëpp àq te di baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor bi ñu nekk nii. Nee naa weeru koor bi daanaka jeex na. Ñu ngi baaluwaat ñëpp àq bu baax a baax a baax, di baal ñëpp àq. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Wakaam. Nee naa Wakaam, boo fi tuddee Wakaam, da nga fi fekk benn champion muy Imposé bu Wakaam. Imposé bu Wakaam nag, boo xoolee sortie mi de mujjee def ni yëpp, ay ndam la ci jële. Waaye lu tax combat am di yéex, dinañ ko ko laaj. Ak adversaire yi, lan moo tax moo koy taamu wala dañ ko koy puus? Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo par ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye nag nuyoo naa mafia bi nga xamante ne ñoom laa fekk. Imposé, nuyu naa la.
Fay Modou, ñu ngi lay fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant waa Ndar bu baax ak waa Wakaam, di sant waa Casamance, waa Mali Fara, Pakaaw, Medina Souane, di sant Kabiro, di sant Baye Thiaroye, Pape Demba Ngaay, ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu waa Ngaay bu baax a baax ak waa Ndar bu baax, ñu ngi leen di béggee bu baax, di sant Wakaam gi yëpp.
Imposé, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, mbër ak koor, nan ngay wooree? Ndax yaa ngi ci koor gi, parce que état bi ñu gis nii du état kuy woor de.
Waaw, yow man Baye Fall laa de, wóoruma de. Waaw, yàlla moom dëgg la bëgg ah.
Waaye lan moo tax nga ne Baye Fall doo woor?
Ah non, man Baye Fall laa moo tax.
Da nga bokk ci mbër yi nga xamante ne duñu woor.
Waaw, mooy loolu de, fa laa bokk de.
Loolu yomb na de.
Waaye non, mu ay Baye Fall lañu, waaw, moo tax. Mag Serigne Bamba, yàlla toppewuñ dara.
Loolu yomb na de.
Non, waaw, yomb na si gis-gis nii rek, mooy loolu, billaahi.
Mais Imposé, ñu gis sa sortie bi nga xamante ne moom nga mujjee def, adversaire bi nga bëreel, ñëpp ngi naan adversaire bi yaa ko ëpp doole. Lan la? Problème combat la, da ngay am problème adversaire wala?
Waaw, dama am problème adversaire kay, moo tax ma jël Boy Diop, mais Boy Diop maax moom bokkuñu sax yoon. Parce que Serigne Bamba, parce que Bib Diop dañ ko dox ba sonn, mais nanguwul bëreeg man quoi, naan si kanam nan dem ba si kanam, mooy loolu noonu mais.
Da ngaa prouvé wul wala lan?
Ah non, yow xoolal ba xam Bib Diop moo gën a prouvé man.
Yaa ngi prouvé.
Waaw, Bib Diop dafa gën a prouvé, gënu ma prouvé de, mais daa ragal rek. Dan nga koy nangul rek, parce que moom ku mënul daan du la jël.
Mais yow, fan nga teg loolu?
Parce que ay ardo min nga jox na ardo maa ko gën a baax palmarès. Ardo mi nga jox ma ardo moom ni mu ko daanee sax daa yomb, ma ardo ba ma ko jox na ma koy dóor mu wàcc. Barki Serigne Bamba.
Da ngaa bëgg a moom combat yi ñu koy jox yëpp dafa yomb.
Ah, ay combat yoo xam yow ñëpp leer na moom mooy daan. Waaw, lépp yow lépp xam na ni mooy daan. Yow bi muy bëri ardo, xam nga ni moom mooy daan ardo.
Non, lu tax nga wax loolu? Ardo champion la.
Non, ardo sàmm, mais taay bi ngay xool te Bib Diop maax moom làmb jànk la, waaw.
Mais tey lan ngay wax nga xamante ni mooy Bib Diop, ndax comme sa avance jox nañ ko ko mu bañ, lan nga koy wax moom?
Non, topp man ngay, waaw, man ngay li ma koy wax moom mooy lan, moom na xool yoonam, ma xool sama yoon rek.
Non, bu ñu la joxoon avance am fi mu ne doo ko jël.
Ah, moom moo bëggul kay, man pare naa pour ñëw, man avance am bu ñëwee ñu boole ko doole waale ko si cant gi sax samedi. Waaw, cant si bodi yi. Barke Serigne Bamba, bu ñëwee am luñ si comb def ko si cant gi.
Mais Imposé, yaag say làmb, li nga wax nga ne Diop de bi ñu la ko joxee bëggoo ko woon, ñu proposé la nga jël ko, combat bi gaaw nekk vite fait, ñëpp xamoon nañ ni yaa koy daan.
Non, man sax balaa may dem suñu waa kër xamoon nañ ma maay daan, ndax si bool añ bi lañ doon toog, après ñuy ree, ma leen laaj loo ñuy ree, ñu ne xam nañ da ngay daan. Man bi may dem xam naa ne man maay daan.
Mais moom champion la de.
Mais dama ko ëpp doole, champion la, ndaanaan la. Jour boobu làmb ji boo xoolee dama indi doole ak xel laa indaale, indi ma doole kese, doole ak xel laa indaale.
Mais à part Bib Diop, am na ñoo xamante ne bëgg nga bëri ñoom.
Waaw, ku si mel doomu jaamu gën dem, ñu ngi ma koy proposé, mais promoteur yi dañ lay woo wax la ni moom dara du ko topp ak yooyu noonu. Nee naa ko du moom ngeen di tëgg, man ngeen di tëgg, man mën naa ko indil mbooloo man.
Maanaam ba fayaale ko.
Waaw, dama koy fayaale, waaw.
Mais lu tax doomu jàmm gën?
Ah, parce que dañ ma koy proposé, ñoom ñu ma ko
Jàmm gën am nga fay adversaire yoo xamante ne bu doy doomu jàmm gën.
Kan ak kan la limal?
Yow foofu ay ñoom Abou Ndiassé numéro 2 say adversaire, Yile Baba say adversaire lañ, Caatu Jolof say adversaire lañ.
Yële man yële baaba moom kenn musuma ko proposé, même Abou Ndiassé numéro 2 sax yaa ko xam, man xaw ma ko, kenn musuma ko proposé.
Ndiassé 2 xamoo ko?
Non, xaw ma ko.
Moo fi bëri woon ak Giro Seras.
Ah, wóor na Yàlla xaw ma ko.
Mais Yile Baba bu ñu ko proposé di nga ko jël?
Yële baaba waaw, amul problème, moo mujjee bëre ak Ardo.
Waaw.
Waaw, bu ma ko joxee ma jël.
Caatu Jolof sax say adversaire la.
Waaw, Caatu Jolof ñooñu ñëpp samay adversaire la, mais ñooñu man bëgguma làmb yooyu noonu, làmb yooyu daa yomb, maa leen mën.
Yow làmb yan nga bëgg?
Man làmb guerrier laa bëgg, ku si mel ay jeex jàmm yooyu noonu. Waaw, man ñooñu laa bëgg, ay Jóob de yooyu noonu, man ñooñu laa bëgg.
Jeex jàmm jëlal avance bi.
Man ñooñu laa bëgg ma wane sama bopp.
Waa jeex da amul combat moom fi mu nekk nii.
Ah, daa war a ñëw ñu bëre de, moom tamit seeti woon na nga fi mu bañ, petit tam seeti woon na ko mu bañ.
Mais yow lan la booy di dawee ko?
Ah, fii si dëkk rab la nekk de. Waaw, man sëtu maam ko ma bag laa.
Ah, nekk surtout maam ko ma bëgg war a tax xale di la daw.
Ñëw Wakaam fii doon sëtu maam Numéro yaatu tamit. Ah, gars da lay daw de, man ay rab rek ma wër de. Barki maam Seera Fall, ay Balla Gaye bu ñu jaaxlee dañuy dugg si Wakaam, ay Ama Baldé dañuy dugg si Wakaam, barki Serigne Bamba.
Kon yow amoo tiitukaay, amoo ragalukaay.
La laa si ragal? Waay yow, man su ma naree ragal, barki Yàlla. Waay yow Wakaam.
Dinaa ñëwaat ci yow, jàmbaar ji, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si bu baax. Waaw, maa ngi si jàmm, sant Yàlla ak Sëñ Tuubaa bu wér.
Tamit adversaire yi muy jël moom tegu ko ci fenn.
Waaw, maa ngi dégg ngay wax affaire adversaire quoi. Moom si boppam moom bañul benn mbër, moom taamul kenn, mais boo xoolee si làmb quoi, kii instant yi nii wane na loo xamante ni maanaam war na mbëri war nañ ko mën a di ko jël quoi.
Tur moom te prouvé na.
Xam nga am na tur, am na ay supporters, moom tamit jàmbaar la quoi. Ñun buñ ko xamee ba léegi daf ñuy sigil quoi, mosuñu rusloo si làmb xam nga. Kon daanaka instant yi nii gars yi ñoo ko war a jël ay moromam teg fa jeexal tamit ñeme bërëd bi. Ay moromam comme que si mel ni jeex jàmm. Waaye jeex jàmm na ñëw jël avance suñ booy bi mu xool ba xam duñu yàgg ak moom sax. Barki Serigne Saliou Mbacke, bu jëlee avance bi laa la wax soxna si, bu jëlee avance bi duñu yàgg ak moom. Dégg ñu ne la Wakaam fii nii ragal du fi dëkk. Kii bu nalee doon ragal rek mu tekki ngembam quoi.
Jeex jàmm mbawar mbawar bi yéen ngeen naan ba.
Waaw yow déggoo soxna si, xanaa déggoo lu ma la wax, nee naa la Wakaam ragal du fi dëkk. Jeex jàmm bu fekkee ni moom gëm na boppam, champion la, mbër la. Na jël bërëd bi suñ mbër bi imposé rek la ñuy topp, ñun kii rek la ñu am.
Yaa wax loolu.
Barki Serigne Touba.
Ah, yow jeex jàmm nga wax.
Waaye
jàmbaar ji nuyu naa.
Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Ñun moom li may wax bëriwul, ñun ñaar ñi lañ am. Booy Joola imposé, ku ñu jàppale si ñoom ñaar ñu jël. Man li may wax bëriwul.
Yéen daal moom yéen ngeen.
Waaw, ñun ñaar ñi rek la ñuy topp. Ku si yor sa mbër nag nga téye, ñun ñaar ñi rek la ñuy topp. Barki Sëñ Touba, man loolu laa am ci lu may wax.
Adversaire am ci làmb.
Non, ñii tiituñu si ñoom.
Ku ci mel ni Yile Baba mën naa bëri moom, Yile moo fi bëri woon ak adversaire de taille la.
Xam nga ñun dañ nekk si ay mbër, dañ yor ñaari mbër yoo xam ne tànk kanam.
Adversaire potentiel am nañ.
Noonu la demee.
Bib Diop ak jeex jàmm.
Non moo.
Ak vite fait.
Vite fait dañ koy taal moom, bàyyi ko moom.
Mais vite fait am na buzz de.
Non, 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 ñoo ko ëpp buzz. Déggoo ñu ne la imposé.
Waaw.
Ak vite fait. Imposé da lay imposé.
Vite fait fu muy feeloo fu muy feeloo ba fa feeloo.
Ñun fi ñu jaar su fa vite fait jaaree day tax a ban. Nee na ka bandum bi la de.
Déggal boo joolee nuyu naa la, dinaa ñëwaat ci yow.
Maa lay fay soxna si.
Dinaa la fi ngay teg ay ban yoon naan ay vite, yéen bu leen vite fait jàppee.
Non, vite fait.
Dugg ci Bib Diop.
Vite fait imposé Bib Diop jeex jàmm dañ ko war a jël ñu bëree. Làmb jànk la. Moo leen gën a baax palmarès fuuf. Bu dee dañuy waxante dëgg te Yàlla tax rek, moo leen gën a baax palmarès. Te ku ko si jël di nga xam ne Yàlla ju woor la santaane. Barki Serigne Touba Mbacke.
Fan nga ko teg?
Bu dee bëre moo leen ko dàq, bu dee doole moo leen ko ëpp.
Ëpp leen xaalis.
Billaay wallaay, fii Wakaam la, ragal du fi yeewoo. Boo fi naree yeewoo dañ lay rey, surtout koñ bi ñun ne muy Touba si biir Wakaam. Barki Serigne Touba, Touba si biir Wakaam lañ dëkk.
Touba fii mooy Touba si biir.
Si biir Wakaam. Waaw.
Kon nag yéen Baba na dem xaar.
Nañ jël avance bi, avance bu ñu ko jëlee doo dégg lu mu la wax, samedi ñu motalee ko cant gi.
Waaw. Sidi Mamadou Mbacke.
Barki Serigne Touba Mbacke, ragal du ko def.
Waa kër Sëñ Baara lañ. Am na ñuy rëgg.
Waaw, ziar soxna si.
Noo def?
Lépp tawfeex, alhamdulilah kay. Sant Yàlla bu baax. Waaw, dégg naa ko bu baax. Ñun amuñu dara lu ñuy dellu ginnaaw. Dañu kin àndal fit bu rëy la yor.
Day daw rek.
Gaynde la. Bu naree ragal tekki ngemb, billaay wallaay. Déggoo li ma la wax, ñun roi des arènes bu taxawee dañuy bëre moom. Li ñu yor dañ ko wóoru. Imposé posé. Noo tol da lay song, da lay duma, da lay daan.
Yéen Modou Lo balaa ngeen jaar ci moom Talfa Talfa ngeen.
Déggoo li ma la wax, muy Talfa di Modou Lo ak ku mu mënti doon, ñun ku taw su kanam. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, Talfa day xaar ak keneen ku mu mënti doon day xaar. Ñun li ñu yor dañ ko wóolu.
Yaa wax loolu.
Yàgg na.
Man la intaale bu Touba Wakaam.
Ba combat yi taxaw.
Billaay wallaay.
Ah, jàmbaa ji loolu.
Ah, doo dégg ñu naan la Ocolo Rocco. Ocolo Rocco moo toog nii.
Mu nan nan nga ne?
Ocolo Rocco moo toog nii, Ocolo Rocco.
Ocolo Roco.
Ocolo Rocco moo toog nii.
Maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, nag na tàkk fépp, na ko gaa yëpp dégg.
Nag dégg ngeen de, bu ko kenn sàcc.
Ocolo Rocco mu ngi nii toog. Xam leen ko tey ah. Waaw, tamit sama champion bi nii tamit gayen, waaw, gars yi war nañu wax ci moom tamit quoi. Barki Serigne Touba. Non, non, kii mbër la, champion la, xanaa gisoo ko? Mbëri ñoo koy daw de, dëgg ñu ne la Touba kam amul ragal. Barki alxuraanu karim, fii mooy Touba si biir Wakam. Billaay wallaay wa taalaay. Ko gars yi jël bàyyi.
Adversaire yi nga doon wax noonu, ay Caatu Jolof moo kii ñoo war a bëre.
Waaw. Xam nga Caatu Jolof ak Yile Baaba ci Booy Jolaa.
Ñii la war a kii, ñoom ñii leen war a bëreel. Non, man samay adversaire laa lay wax, ñooñ kii leen war a bëreel, ñi kii mooy moromam.
Avance Bib Diop nga jël ko.
Avance Bib Diop bu ñëwee ma jël ko. Ma jël ko. Ma jël ko. Ñett ñooñu daal, bu dee mënu ma bëre ak ñoom, bu gaal yi demaat Espagne, ma yéegaale si demaale foofu, parce que ñoom ñoo ma mën a may xaalis quoi. War gis waaye Bib Diop, yow ragal nga, tàppet nga, koo mënul daan doo ko jël. Man mënoo ma liggéey de, damaa taxaw dëgër këcc, koo liggéeyul doo ko daan.
Waaye lu fi indi liggéey?
Ah.
Lu fi indi liggéey?
Ku mu liggéeyul du ko daan.
Day liggéeyaat.
De ku mu liggéeyul du la daan. Fii la dëgëree de, soose bi ngay waxal de ak lébu bi. Waaw, maa la gën a tàng fuuf. Barki Serigne Bamba. Diop de, waaw, di ñaanal Siteu Ngor, Yàlla defal ko ndam rek. Waaw, bu dee Siteu Ngor rek a daan moom, soxla ma ko. Waaw, moo loolu kay, dañuy waxante dëgg rek, man si kanam laa jëm quoi.
Mais yow, Jeex Jàmm, loo ko singalee nii?
Parce que Jeex dañu war a bëre, ñooñ defuñu fi, ñooñ mënu, ñoom dañuy buuxante rek.
Waaw, mbaadu.
Waaye buuxante rek, te buuxante booy buuxante da ngay buuxante koo xam ne day imposé, ngay buuxante ak moom.
Am na mbooloo, am na mbooloo.
Barki Serigne Saliou Mbacke laa la wax ne fii laa la ko waxee nii, fii laa la ko waxee nii. Caatu Fora sax daa mooy moo tax Siteu tëbal ko mu dem, dama ko doon dóor ba mu ñuul. Barki Serigne Bamba, combat bi ñu ngi doon dox, ma xëy suba ñaa ma dem na États-Unis ak dem na xaw ma France. Ba mu ñuul si xam nga dañ leen di fay xaw ma lan ñuy taal yenn boy yi, te gars yi dañu war a ñëw ñu rampe. Te balaa ñu ko def sax ay Liss Ndiago yooyu ñoo waroon ñëw, ah, ay Jeex Jaamu, ay Bib Diop, ñu def ko tournoi suñu biir, ay Diop 2. Barki Serigne Saliou Mbacke. Billaahi wallaahi taala.
Boobu dina neex de.
Ah.
Imposé ci biir.
Waaw.
Jeex Jàmm ci biir.
Waaw.
Bib Diop ci biir.
Waaw.
Vite fait ci biir.
Waaw.
Dem ci dugal sa presse.
2001 laa judd.
Presse sax day dugg ci biir.
Waaye presse sax bu ñëwee ñu bëre.
Eh. Presse boobu ba tey ñu ngi koy wutal adversaire gars yi.
Pikine xam ña laa fa bàyyi. Pikine xam ña laa fa bàyyi. Pokola Jacob laa fa bàyyi, Ama Baldé, ñoom Babacar laa fa bàyyi, ñooñu samay nit loon, jeex na.
Mais presse avant sama ngi taxawaalu ci dëkk.
Waaye léegi jox leen ma ko.
Ñu nga cant ci samedi.
Waaw, ma cant ci samedi waaw.
Prince imposé, promoteur yi imposé nee na. Imposé nee na sa avance comme mi ngi taxawaalu moom da koy jël ñu cantee ko samedi.
Waaw, samedi te samedi ñu ngi waajal ngan di cant boo xam ni.
Nga ne lan yow?
Ma ne ragaluñu loolu laa la, ñun koo ñu jël dañuy jël, dañuy bëre. Waaw, ñun suñu mbër wóolu nañ ko, ragaluñu loolu.
Ñëpp di daw avance.
Wakaam lañ dëkk, ay lébu lañ de.
Eh, am ngeen fit de.
Moo loolu mooy géej gi am na ndox. Wakaam lañ dëkk.
Mais Prince avance sama ngi taxawaalu.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax, xam nga Jeex Jàmm laa la doon wax. Ma ne la mbër bi bàyyi fi kenn, moom nangu na lekk avance su Prince. Prince bu ñëwee léegi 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 ñu jël avance am.
Xam ne ndaw rabinu gëlëm béy amu fa yoon.
Ndaw rabinu
gëlëm béy amu fa yoon.
Te ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wan ni ngay toogee. Noo aya noo bimbam booy bu ndaw bi.
Sa gars yi toog wër la fii. Ñu ne fi naan ay no aya no bi mam booy bu ndaw bi.
Barki Serigne Bamba.
Ñun nekkuñu di wax ni di tallaxu nii de pour wax nii de, ñun lu ñuy wax dañ ko gëm. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Moo waral ngeen tuddee seen mbër imposé.
Waaw, yow nag.
Barki Alaaji Fallou Mbacke laa la waatal ni. Barki Serigne Saliou du keesoo na ñii de, fii ñi fi nekk ñëpp ay borom yoon lañ, borom fit lañ. Waaw, ñun boo ñu doo dégg naan boo ñu woo si violence ñu dëgg sa. Bib Diop damay dégg waa yëmbale naan foofu am na yamba, am na suus, am na lépp. Fii am na xeer sax am na fi. Yi tuur xeer am na fi. Waaw xëy du waaw foofu man waaye li muy wax ay suus yooyu dafa ndaw. Fii ñuy tuur xeer sax am nañ fi. Ñun tat la ñuy def te mais du naan duñ def dara, mais dañuy def tat. Barki Serigne Bamba fii laa lay wax ak yow quoi si xel ku li mën science daay mën jëlee. Ku li mën science daay mën jëlee.
Déggoo ñu ne la rongo ñu nante mooy sim ci rey ngaaka, déggoo loolu xanaa. Ku li mën science bi foofu la jógee de.
Lu gën a xam àdduna lu si gën a Touba si biir Wakaam.
Touba si biir Wakaam.
Te samedi nga fiy gis nga di cant yoo xam ne doo ko gisati sa àdduna. War na Serigne Touba. Billaay walaay taalaahi. Barki Serigne Bamba, xam nga la ma gën a neex si man la ma tax ma gën a bëgg a bëre làmb, ah. La ma gën a bëgg a bëre parce que dama bëgg bëre combat boo xam ne dañ may dóor, may dóore, ñuy dóore ba ñu ñaar max moom ñooy ànd, du kenn du dem bàyyi moromam de, ñaar ñëppay dem ardo, ñu ñëw ñu tafalaat ñu bëre. Waaw, dama bëgg même ba fa jël amul sax Arbitre yëkkatoon suñu ñaari loxo ni ñëpp làmb yi xam ni bëri nañu. Waaw, comme fëgg la jeex jàmm nu mu mel noonu. Bu mu am jàppante.
Fii boo juddoo xeex lañ leen njëkk a jàngal.
Fii buñ gisul ay nit yi xeex, dañuy boole ay mala ñuy xeex.
Ba mu mel ni combat Bébé Guy gi ba ak Yankaaw.
Yankaaw. Man la fii boo gisul ay nit yi xeex Wakaam, boo gisul ay nit yi xeex, dañuy boole ay mala ñuy xeex. Waaw, parce que xeex daf ñuy dundal quoi. Waaw.
Waxantuwul sax ak Serigne Bamba.
Waaw, di bëggee gars yi ku si mel ne sama grand baa ngi nii, Rijal. Waaw, mooy loolu, moom du feeñ quoi, moom mooy Rijal nag. Waaw, di bëggee Pape Cheikh, di bëggee Pape Cheikh ay ñoom Assane Gueye, ay ñoom Bilal, ñoom Pape Leelu Pa, di bëggee Issa Diouf, di bëggee Mosène, di bëggee Boy Jola. Bëgg naa taxaw si kaaw Boy Jola quoi. Promoteur yi na nga ko tëgg. Waaw, yow moo doon yow, loolu mën nga ko dox yow. Waaw, man barki Serigne Bamba mën nga ko dox, parce que si groupe bi ñu bokk naa la jox numéro am nga dugal ko fa. Parce que ay adversaire am ñi ngi foofu noonu. Boo gisee du ma wax si groupe bi lu bëri, moom fu mu bokkul man du ma fa wax. Waaw, moom fu mu bokkul man du ma fa wax. Waaw, moom bu duggee day ruube, te ba ay adversaire am ñi ngi foofu, te numéro am naa ko dugal si foofu noonu, nga dugal ko si groupe bi mu bokk. Te combat boo bëggee moom mu bëre, day bëre. Barki Serigne Sall. Waaw, di bëggee waa Ndar bu baax a baax ah. Waaw, ku si mel ne laay moom patron, ñu ngi koy bëggee ak Fallou Areba, ñoom Aba Ndiol, ñu ngi di bëggee bu baax a baax a baax. Di sant waa Wakaam gi yëpp ak waa Ndar, Casamance, Mali Fara. Di bëggee di wax gars yi nag, Wakaam gi yëpp nañ ñëw samedi ah. Waaw, si cant Zebadu yi ngay ñaanal quoi, ak bépp way dawla bu fi jógee rek. Waaw, dinañ ñaanal ñoom ñëpp, di la bëggee yow Modo bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, di sant sama sëriñ nag, sëñ Babacar Mbacke mu kawaroo borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Bëggee naa ñëpp, di wax na gaay yi ñëpp Wakaam yëpp nan comme ni may taxawoo nag, nan taxawoo Ibou Joola tamit noonu quoi. Boo Joola ñu taxawoo ko noonu, àdduna amul solo. Gis nga fii àdduna bu la Yàlla jiitalee da ngay nangu yow la Yàlla jiital, mais fii Wakaam kenn jiitu fi kenn. Yaa ngi dégg bu baax, te ñun duñ topp si benn góor boo xam ne Yàlla la sax. Waaw, fii gox la quoi, fii gox la, na Wakaam yëpp génn. Football bi baax na trop, lépp ñun ñëpp dañuy seetaan football, mais tam làmb ji bu ñuy bëre na ñëpp génn, comme Ngor ni nga koy defee ak Wakaam quoi, ni nga koy defee. Ñun tamit xam nga dem Colobane di fa entraîné du suñu arrangement ah. Xam nga loolu du suñu arrangement. Barki Serigne Bamba, mais buñ toogoon suñu dëkk nii di fi bëri nii, ful bi tey dañ koy yóbbu. Waaw, barki Serigne Bamba billaahi, yow di la bëggee nag bu baax a baax, di ñaanal télé bi nag ah. Waaw, di ñaanal télé bi, Yàlla nga Yàlla def télé bu mag ba waaw ba nga Tekki Ma TV tamit, Tekki Ma TV tamit, Yàlla nga Yàlla def si site bu mag. Ñun moom rek la ñuy topp nag. Waaw, ndax ñun tekki leen bëgg, parce que yow nag xam nga yow da ngaa dégg nag, yow dafa garaaw, yow Tekki Ma te ñun ñëpp Tekki Ma la ñuy wër.
Mbëri ku ma ci dégg micro mu ne damaa bëgg a tekki teral sama yaay, moo tax ñu tuddee site bi Tekki Ma, ku ci jaar, ku fi jaar rek tekki.
Waaw, kon Yàlla na tekki waay nga tekki waale.
Tekki ma, tekki ma, tekki ma.
Waaw, xam nga loolu la laal si wax. Loolu gannaaw reer julli la, julli reer. Boo reeree da ngay julli, boo jullee da ngay reer, kon dañuy reer. Bëgg naa ñëpp, wa salaam.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumbukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Imposé. Li mu wax dëgg la, ñi fi lim ñëpp ay adversaire am lañ. Ki nga xamante ne Bib Diop ay adversaire am la, Boy Diop adversaire am la, Jeex Jàmm adversaire am la, yéen ñëpp ay adversaire am ngeen. Nee na sax moom parcelle, nee na géema bi sax bëgg na ko balaa moo jot wala mu dem ci Modou Lo directement, waaye loolu de métti de.
Wax noonu ay gémar yëpp amul. Fii gis xeeb la dugg réccu. Barki Serigne Bamba ah, ay Talfa yi nii góoma leen de, ñoom lii gi Talfa fii lay ñëw, fii lay làqatu see, fii comico fii lay làqatu see bu waxee naan ay
Day xaar bañ gamer nga, gamer da ngay xaar bañ ne la gamer nga, du gamer.
Gamer du gem kenn, du Dañ koy takk ngemb si kaw suuf, bàyyi ñu la.
tous.
Day daw rek.
Ñun dañ lay
arrêté.
Talfa li nekk kan mooy Talfa nga ñuy wax Talfa kii mooy bërëgo bërëgo si mbartal, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Barki Serigne Bamba, oco roco mooy wax lool de.
Boobu ndaw.
Ay jës.
Wakaam lañ dëkk, demuñu ay Parcelles ak Pikine ak Guédiawaye yooyu noonu de. Ñun Wakaam lañ dëkk, ñun Ganero bi fii lañ dëkk. Barki Serigne Bamba.
Nee na Kanero bi dégg ngeen lu ñu wax samay wax de, nee nañ imposé keneen. Ayca, jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, émission bi neex na lool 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 lool, jërë ngeen jëf.